Fokk yéen waa Sénégal ngeen teey, bu leen émotion yóbbaale, bu leen orientation politique yóbbaale, bu leen sentiment yóbbaale, bu leen juum ci seeni ay choix. Te ngalawaay bu leen contribuer ci liy tax libéraux yi des fi pour 50 ans. Si Amadou Ba gagne les élections, égale Macky. Si Boun Dionne gagne les élections, égale Macky. Si Aly Ngouille Ndiaye gagne les élections, égale Macky. Si Mame Boye Diao gagne les élections, égale Macky. Bu dee Idrissa Seck aussi, égale Macky. Yéen a ngi gis semaine bi yépp ñi féeteeg APR bëgg a transformer Amadou Ba benn victime. Le Sénégalais est trop sentimental pour dooleel benn victime bu ñu jaay doole, noggatu ko pour jox ko seeni ay kàddu. Ci jamono jooju, bu fekkee waa PDS seen candidat dafa lajji, ñu dooleel candidature Boun Abdallah Dionne ndax di waxtaan ak Macky Sall wala am yéene soppi ni politique bi doxee, comme ni ñuy entamé démarche yi ci seen accusation yi ñu def ci ay magistrats ak commission d'enquête parlementaire bi ñuy taxawal ak yu mel noonu. PDS, bu fekkee Boun Dionne dafa bénéficier wu seen soutien, Aly Ngouille Ndiaye mi dul attaqué benn yoon Macky Sall ak ñu féeteeg ñoom, mi dul contesté wala muy diingat benn yoon anam gii nga xam ne moom la ñuy doxalee tey Sénégal ba mel ni yëf yi daf leen a të. Mame Boye Diao mi ñu mënagul détecté ba léegi ban couleur la am, Idrissa Seck mi feeñal boppam tey dig Sénégalais yi ab pacte, ñoom ñépp ay libéraux lañ. Libéraux yooyu nga xam ne tey kenn koo ci ni doy na ma, kenn koo ci ni victime la, kenn koo ci ni moom lay soutenir, yaa ngi falaat Macky Sall ci bopp réewu Sénégal. Man maa gëmul benn yoon tiraillement bii ñuy wax ci diggante Macky Sall ak Amadou Ba. Boo gisee Amadou Ba ak ñi ko wër ñépp ay apériste lañ wala ñu bokk ci yeneen parti yi bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Alors toujours ñu ngi def ci seen bopp yi ñàkk a neexoo diggante Macky Sall ak Amadou Ba. Mais lan moo koy expliquer? Dites-moi, lan mooy expliquer tiraillement diggante Macky Sall ak Amadou Ba? Lan moo tax mënuñu juboo? Lan moo tax ngeen ni neexoo wuñu? Mais bu fekkente ni bii ñu bëri ci kàngam yi nekk ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar wala APR jàppale wuñu Amadou Ba, mais ñu ngi ci biir politique bi te ñu ngi ci élection yi, ku ñuy jàppale kon? Ñenn ñi tas dem ci Aly Ngouille Ndiaye, ñenn ñi tas dem ci Mame Boye Diao, ñenn ñi firndeel seen bokk ci APR toujours ni ñoom dañuy dooleel Boun Abdallah Dionne mi ñu jàpp ni mooy candidat bu Macky Sall. Jamono jooju diggante Boun Abdallah Dionne ak waa PDS ratax lool, ñu transformé Amadou Ba mi seen candidat potentiel, seul et unique candidat, ñu transformé ko benn victime. Ñu bëri ci yéen ñeewante ko, yërëm ko, bàyyi ko xel, di ko déglu. Gis ngeen gars yi li ñuy tabax, bu ngeen ci yeewuwul ba teel leen a fët premier tour keroog le 24 mars, bu ñu demee deuxième tour, ngeen xam ni golo ci ndigg lañ koy yeew. Il n'y aura jamais un changement ci doxalin ci Sénégal. Fokk ngeen dund intelligence, fokk ngeen yeewu, fokk ngeen xam yan tànk ngeen di fecce, fokk ngeen ñaw ci anam gi nga xam ne moom la gars yi di jouer. Bàyyi gars yi duñu ay noon, dañu leen di gëlëmloo rekk ngir orienter leen, dox ci seeni sentiment ngir réaliser li ñu bëgg ci wàllu politique. Boun Abdallah Dionne, Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye, Mame Boye Diao, Idrissa Seck ak ay benn benn sax ci soi-disant opposition bu Sénégal, ñoom ñépp égal Macky. Fokk ngeen xam lan ngeen bëgg te bañ a lijjanti ñuy gàjjante ak di wokkante ak xëppante suuf. Bu leen sentiment, bu leen émotion yóbbaale benn yoon. Jaay dex kenn du ci sangu ñaari yoon. Waxin la, daxaar du saf ñaari yoon. Waxin la. Fokk ñu xam ne libéraux yi jeexal nañu, waaye ñoom ñi ngi xalaat ngir des fii, te ñoom ñoo am outil yi ñuy manipuler mécaniquement pour mën fi des. Alors lan moo mën a tax ngeen soppi kon li fi nekk?
Fulla dong la laaj ak intelligence ak bañ a lijjanti xeexoo ci diggante bu mu mën di doon. Ku mën di nekk victime bu mu leen concerné. Focus pour changement ci Sénégal ci 2024 bi, incha Allah.